Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Alxadim, di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ci altine bu ne ak ajjuma, ngir bëgg bokk taalibe bi yépp mën cee jariñu. Kon fii sëriñ bi daf fi leeral di wax ne boroom xam-xam ya nekk ca Madinata al Munawwara, jamono yi nga xamee ne nii yónnee nañu leen lenn ci xasaayid yi nga xam ne sëriñ bi daf ko def di ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko fa yónnee ngir bëgg ñu mool ko, ñoom boroom xam-xam ya fa nekk bañ gisee xasaayid yooyee dañ ko rafetlu lool, daat ko yéem lool. Nee na ba tax ñu yónneewaat ko moom sëriñ bi ab téere boo xamee ne daal day mel ne téere bu rëy la ca ñoom naar yi, ñoom borom xam-xam ya fa ne. Téere boobu ñu yónneewaat sëriñ bi daal mel ne ab téere la bu ñu fonk lool te màggal ko lool, ndax ci ay am daax la, maanaam ay tagg la yoo xam ne ba tey day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko yónnee nag ñu wax ko ne ko ñun kat dañoo gisit, maanaam dañoo gisut ci ñoom lañu yor foofa ci ay tagg wala ay way yu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lañ fa yor gisuñ ca buñ mën a méngale ak sa xasaayid yi nga xam ne yaa ngi koy jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñoom ñu gis ko ba di ko mool. Waaw, lañ yor ñoom ci yu mel noonu, ci ay tagg yu mel noonu yu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gisuñ ci buñ mën a méngale ak bi sëriñ bi def, maanaam ak xasaayid sëriñ bi daal gisuñ ko lulul benn téere boobu nga xam ne moom la ñu yónnee sëriñ bi, nga xam ne ay tagg la. Waaw, ñoom daal gis nañ ne daal téere boobu rek lañ mën a méngale ak xasaayid sëñ bi. Sëriñ bi nag wax ne ñoom seen xam-xam foofu la yem, maanaam loolu lañ jort, loolu lañ fokk, moo tax ñu wax loolu. Mu wax ne nag man maa ngi laaj Yàlla mi nga xamee ne nii moom mooy aji xam ji te xam lépp, maa ngi koy laaj ci li nekk ci diggante sama xasaayid yooyu ma fa yónnee woon ak ñoom it téere bii nga xam ne nii moom la ñu ma yónnee di ko jéem a tëkkale ak sama xasaayid yooyu, sama mbind moom di ko jéem a tëkkale ak moom. Maa ngi laaj Yàlla ci diggante ñaar yooyu daal, mooy téere boobu ñu ma yónnee di ko jéem a tëkkale ak sama xasaayid ak sama xasaayid yi ba xam seen biir nu mu demee. Ginnaaw ñoom seen xam-xam foofu la ci yem. Léegi nag sëriñ bi ne naa laaj sama borom. Nee na jamono bi nga xam ne mi ngi ci loolu, am kenn ci bokki taalibe yi koo xam ne jamono boobu daal moom daa ñëwoon di siyaare sëriñ bi. Ba mu ñëwee ndeke daa yor ab kaamil taxaw nii ci wetu sëñ bi. Bi sëriñ bi waxee loolu rek mu jël kaamil bi jox ko sëñ bi ne ko lii kat addiye la Mbakke, jox ko ko. Sëriñ bi daal koy nangu, daal di wax ne téere bii day mooy téere bi nga xamee ne nii la yaatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, la yaatihi l baatilu bayni yadayhi wala min xalfihi, te mooy alxuraan. Sëriñ bi daal di wax ne su ma ko ubbee rëdd wa nga xamee ne nii moo mujj ci xët wi féete ak sama ndeyjoor, rëdd wa ca mujj, loolu mooy tontu li may laaj sama borom. Yàlla def ba mu ko ubbee mu yem ci wa sabbih bi hamdihi wa kafa bihi bi sunubi ibadihi xabiran. Waaw, ci aaya boobu la yem. Sëriñ bi daal di wax ne boroom xam-xam yooyu nekk ca Madina day ñoom fa seen xam-xam yam rek foofu la ñu waxe, waaye Yàlla mi nga xamee ne nag xam-xamam romb na leen, moo leen kawe, sun borom moomu day li mu wax moom mooy Booy méngale diggante xasaayidi sëriñ bi ak téere boobu nga xam ne moom la ko naar yi yónnee, mi ngi mel ne jëf joo xamee ne nii dafa boole lu araam, boole lu ñu sib, boole ay neen, boole fo, ak jëf joo xamee ne nii sa biir ga ak biti ga mooy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Xam nga ñaari jëf yooyu nag am na différence lool, wuute na lool. Jëf joo xamee ne nii biir ga dafa set, biti ga set, wuute na ak jëf joo xamee ne nii boole na lu araam, boole na lu ñu sib, boole na ay neen, boole na fo. Nga xam ne kon day mel ne mbir mi noonu la tëddee. Waaw, moom xasaayidi sëriñ bi raxul lenn ci biir ak ci biti ci ay caaxaan, lépp lu sell la, lépp lu baax la. Ñoom nag téere boobu nga xam ne moom lañ ko yónnee di ko jéem a méngale ak xasaayidi sëriñ bi, moom rax na yu bari, lu araam ma nga ca, lu ñu sib ma nga ca, lu neen ma nga ca, ay fo ma nga ca. Waaw, kon bokkuñu. Waaw, te Yàlla mi nga xamee ne nii moo xam lépp, suñ borom moo atte ci diggante xasaayidi sëriñ bi ak téere boobu nga xam ne moom la ko naare yónnee woon. Waaw, ndax ba mu ubbee rek mi ngi yem ci wasabbih bihamdihi wa kafa bi zunubi ibadihi xabiran. Nga xam ne kon loolu mooy xasaayidi sëriñ bi. Sëriñ bi nag daat koy leeral ci nii mu ko leerale. Waaw, wax na ba tey ne dafa am benn bis sëriñ bi, waaw, sëriñ bi génn ngir daje ak nit ñi comme ni mu ko baaxoo di ko def. Nee na am menn mag mu bokk ci boroom xam-xam yi dëkk boobu ba sëriñ bi nekkoon booba ca yooyu jamono, xam naa muy gànnaar wala Jolof wala Njaaréem wala daal dëkk ba sëriñ bi nekkoon. Astaxfirullah, maanaam am menn mag mu bokk ci boroom xam-xami réew mi rek, waaw, boroom xam-xami réew mi rek ñëwoon doon siyaare sëriñ bi. Bi sëriñ bi tàmbalee di waxtaan comme ni mu ko baaxoo di ko def rek ak mag ñi, di waxtaan ak bokk taalibe yi, nee na moom moomu nga xam ne daa ñëwoon di siyaare tàmbali mel ne day am, maanaam day am ay rëdd yu muy def ci suuf daal. Waaw, nag di jël baaraamam mel ne nag day di xaw a rëddantu ci suuf. Waaw, maanaam di jël baaraamam daal di ko xaw a def nii ci suuf rek, maanaam nag di rëdd ka càmm ga, maanaam di def daal maanaam comme ay tomb yu noonu. Fekk na nag bi muy def loolu sëriñ bi mi ngi koy xool te moom yëgul ne sëriñ bi mi ngi koy xool. Bi mu defee noonu ba mat juróomi tomb, nga xam ne mi ngi def ay tomb noonu ci suuf, moom waa ji ba mat juróomi tomb, ne sëriñ bi ne ko waa lii nga doon def loo ci jublu? Moom it mu daal di xam li ko sëriñ bi jubloo wax, ne ko Mbàkke waaw moom de dama doon bindantu noonu rek, wala dama doon tombantu noonu rek, waaw dama nekkoon doon fo di bindantu noonu rek. Ne sëriñ bi digal ko ne ko waxal subhanallah, te boo koy wax nga jël sa baaraam nga teg ko ci tomb bu njëkk bi nga njëkk a tomb. Nee na mu daal ne subhanallah, bu daan ne ko waxaatal alhamdulillah, te boo koy waxit nga jël ko teg ko ci tomb ñaareel bi, bu daan ne alhamdulillah. Bu daan ne ko waxal laa ilaha illallah, te boo koy waxit nga jël ko teg ko ci tombum ñetteel bi, mu daal koy defaat. Mu ne ko waxal allahu akbar, te boo koy defit nga jël sa baaraam teg ko ci tombum ñeenteel bi, mu def ko. Mu ne ko waxal laa xawla wala quwwata wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, mu daal di defaat noonu, tegaat ko ci tombu juróomeel ba. Ne sëriñ bi ne ko waa koy fi mu ne nag tomb bu ci nekk am nga ci yool boo xamee ne nii fees na diggante asamaan ak suuf. Ne ko nag loolu nag moo gënoon nga di ko yàq noonu ci neen ci loo xam ne amul njariñ. Fii it mu ci leeral xar baax, maanaam lu yéeme lu amoon ci njaareem. Moo wax ne sëriñ bi dafa am ab diir boo xamee ne nii li muy jëfandikoo moom sëriñ bi day ànd ak ndoxum taw. Waaw, moo xam lu Muy jëfandikoo ci muy aw ñam wala ak naan wala lum daal loo xam ne daal moom da koy jëfandikoo daal. Waaw, loola il faut que day ànd ak ndoxum taw moo xamee ne nii, ndoxum taw moo xamee ne nii jëmmi taw ba ma nga mi ngi ko def, maanaam mi ngi taw ci weeru gàmmu wala weeru koor. Waaw, mu ne sëriñ bi sax na ab diir boo xamee ne nii li muy jëfandikoo ñaare day ànd ak ndoxum taw. Waaw, taw boo xamee ne nag mi ngi ko def ci weeru gàmmu wala weeru koor. Mu ne nag am benn bis mu gën jëm ca jàkka ja ngir xaar fa noddu ga. Waaw, sëñ bi daan dem ci jàkka ji di xaar foofu kii noddu ñëw noddu. Ba mu defee noonu di dem nag ca jàkka ja, nee na mu romb ndab loo xam ne nii dañ koo teg ci yoon wi. Waaw, nga xam ne daa bokk ci ndab yi nga xam ne nii maanaam ci lañ daan taataan ndox yi. Xam nga day am lu mel ne ay guccur yoo xam ne dañ ko defar ngir bëgg bu ndox mi daanoo ci kaw seng bi mu mën cee wàccaat, bu ko defee mën a sotti ci bool bi nag, ci ndab li. Loolu moo tax ñu defar ko guccur yooyu. Léegi nag ndab li mel ne dafa xaw a moyaloo ak fi nga xam ne fi lañ ko baaxoo di teg. Waaw, bi sëriñ bi dem ci jàkk ji nag daat koy romb, sëriñ bi daat koy xëccaat nag tegaat ko nag ci bërëb bañ ko baaxoo di ko teg. Nee na bi mu defee noonu ba àgg ci jàkk ja nag, mu mel ne asamaan si dafa dënnu, mel ne dafa daal di melxet fa sansa, mu daal di taw. Bi mu tawee nag, nee na sëriñ bi daal di muuñ, daal di ree, daal di wax ne Mikaayil lay jamono bi may xëcc bool bi di ko delloo fi mu baaxoo di nekk, jamono boobu la ma gis daal di jortu ne dama soxla am ndox, moo tax mu taw. Waaw, wax na ba tey ci mbirum Bachiru Cissé. Bachiru Cissé murid sadiq la woon, nekkoon njaareem, ci ñi daan bindal sëriñ bi la bokkoon. Jamono bi mu faatoo fekk na booba laata muy faatu borom Ndar da ko woo ngir bëgg koo dugal ci soldaar, bokk ci soldaar yi. Sëriñ bi wax ne Basiru Cissé day dafa tànn dugg aljanna. Waaw, dafa tànn dugg aljanna, maanaam dugg aljanna moo ko gënal mu dem wuy ji borom Ndar, dugg ca soldaar yi. Waaw, mu wax ne Basiru Cissé moomu ci biir bàmmeelam day wax ne rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Waaw, nekk fii ci kaso bi moo ma gënal may dellu ca lañ may woo. Seydina Yusuf moo ko waxoon. Mu wax ne ñi nga xam ne nekk noñoo Basiru Cissé foofee ca armeel ya, kenn ku ci nekk da nga soxla ndimbal lu la fay ñëwal sa gannaaw, di bàyyi ko ci say bokk wala say am di jàmm di la ko ñaanal, mu di la jariñ foofu, ba mu des Basiru Cissé. Nee na Basiru Cissé moom la ko boroomam di jox, waaw, ndimbal la muy soxla woo mooy ndimbal la bàyyi ko ca boroomam. Waaw, waaye soxlawut leneen ndimbal luy bàyyi ko ci keneen ku dul boroomam. Ndimbal lay bàyyi ko ci boroomam directement, ndimbal loolu la soxla woo. Moom la doyluloo walis muy soxla leneen, maanaam moom lay dundee. Waaw, la ko sun borom di defal foofee ca bàmmeelam moom la doyluloo walis muy soxlawaat ndimbal luy bàyyi ko ci feneen. Mu ne nag ku dul Basiru Cissé nag, yow da nga soxlawoo ndimbal lu bàyyi ko ci ñi nga bàyyi àddina ba mu des moom. Nee na am na ñaari bayit yoo xamee ne nii sëriñ bi moo ko wax, muy ay bayitu xasaayit. Mu ne nag am na maanaam mu ci nekk, maanaam mu sew moo xam ne laaj na ñu leeral ko nag, ñu xamle ko. Bayit bi nag mooy wasirtu abdahu bi dikrihi alxasan wa innahu maxa dalaali wal wasan lahu manaami radiyan anhu wa an wasilati salla alayhi haysu an. Waaw, loolu moo boo ko doon firi mooy wasirtu mujj naa abdahu di ab jaamam moom Yàlla.
Waaw, bi dikrihi ànd ak tuddam, te mooy alxuraanam alxasan, alxuraan ji nga xam ne alxuraan ju rafet la. Waaw, wa innahu naka moom Yàlla sunu borom maxaa far na dalaali sama réer wala wasan, maanaa ak ngëmmentu. Waaw, lahoo ñeel na ko moom sunu borom manaami sama nelaw, raadiyan mbir mu may aji gërëm xanhu moom sunu borom, gërëm naa Yàlla, wa an wasilati ak sama wasilat, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salla Yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom xay suxan fu mu fi mën a gaar, fu mu mën a feeñe. Mu wax ne nag bi mu waxee maxaa dalaali wala wasan, te mooy maxaa far na dalaali sama réer wala wasan ak ngëmmentu, Yàlla far na sama réer ak sama ngëmmentu. Nee na bi mu waxee lii daa di wax ne bu fekkoon ne waxul ca gannaaw ba laxoo manaami, te mooy laxoo ñeel na ko moom sunu borom manaami sama nelaw. Nee na bu waxoo doon laxoo manaami, Yàlla moo moom sama nelaw, nee na kon du nelawaat li des ci ak dundam moom Sëñ Tuubaa. Waaw, kon du ci nelawaat. Xam nga maxa dalaali mooy maxa far na dalaali sama réer wala wasan ak ngëmmentu. Waaw, nga xam ne kon dootu gëmmentu. Mu ne nag bu ca tegu doon laxoo manaam yi kon dootu nekkati di nelaw ci li des ci ak dundam. Waaw. Fii it mu ciy natt li ci soxna Salimatu. Soxna Salimatu doomi Sëriñ Tuubaa la ju jigéen. Sëriñ si la nee na sëriñ bi daf ko woo benn bis, fekk na nag booba jant fenk na. Nee na mu wax ma ne ma man kat dafa am ci sama doomi jigéen ñi ku ci faatu bi ci guddi. Waaw, nee na sëriñ bi wax loolu ne ko dafa am ci doomam jigéen ñi ku ci faatu bi ci guddi, ku ci génn àddina. Te it moom sëriñ bi digal na kenn ci taalibe yi mu wutal ko kees goo xamee ne nii bu jant soo ñu mën ko ca def. Waaw, yóbbu ko fañ ko yóbbu. Nee na sëriñ bi digal ko moom sëriñ si la ne ko nag dama bëgg bu jant bi soo nga yóbbu ko fa ñuy wax nja. Nja nag mooy xuru Mbàkke rek. Waaw, ndax dafa am ci doomam yi ñu ci bari ñoo xam ne foofu lañ leen denc. Waaw, ndax day mel ne bërëb boobu daal di xuru Mbàkke amoon na am na ay jagoo daal yu bare bare yoo xam ne sëriñ bi taxoon na mu tàmm ko lool. Waaw, ndax ñu bari ci waa këram ñi fa lañ leen denc. Sëriñ Habibullah it nekkoon rakki sëriñ bi, moom it foofu lañ ko denc. Sëriñ si la nee na bi ma dikkaatee, bi ma yóbboo soxna si bañ denc ko ba mu ñëwaat njaareem, nee na fekk na nag booba guddi gi xaw naa sori lool. Waaw, guddi gi sori na. Ah, nee na ma bañ a dem nag di gëstu sëriñ bi, maanaam di jéem a gis sëriñ bi, ndax booba fekk na ma sonn te it xam naa ne gis sëriñ bi ci waxtu woowu moom du yomb. Waaye nee na ba ma xëyee ci ëllëg sa sëriñ bi woo ma, ba ma ñëwee mu ne ma soxna Salimatu moomu day borom mbir la, te tudd googu mu tudd Salimatu am na sax maanaam mu sew mu ci nekk. Loolu mooy nijaayam ji nga xam ne mook waajuram mu jigéen ñoo bokk ndey ak baay, dafa am ku ko gént. Waaw, dafa am ku ko gént, te booba moom ma nga barsaqa moom nijaay yi. Moom mi ko gént nee na mu di ko laaj ci mbiri barsaqa ak ña fa nekk seen mbir nu mu demee. Nee na mu ne ko waa fii de li fi ne ci ay xéewal ak i bégte mu ne su ko melal ku yor ruu di dund. Waaye lan rek dal laa xam ne mi ngi fi yéen, mi ngi fi yéen. Yéen ñiy dund. Waaw, loo xam ne daal xam naa ne képp ku ko àndaale fii mënoo mucc moom ci sawara ak koo mën a doon. Loolu nag mooy xam benn baat ci làngu tubaab, làkk tubaab, te Lan ci jublu mooy bëgg a nuru nuru lu ab tubaab, xam ci benn baat te jublu ca ak nuru nuru lu ak tubaab, nuru nuru lu ab tubaab. Nee na nag loolu moo tax nag sëriñ bi daal di wax ne nee na loolu nag moo tax mu tudde soxna Salimatu Salimatu. Xam nga Salimatu li muy firi mooy aji mucc. Waaw, nga xam ne sëriñ bi wax ne moom aji mucc la ci ak nuru nurulu ak tubaab ak tanasur. Waaw, daal di wax ne nag kon moom bu ëllëgee du bokk ci jigéen ñi nga xam ne dañuy gunge nasaraan yu jigéen yi bu ñu dem sawara. Nee soxna Salimatu moom du bokk ci ñooñu. Daal di wax ne Yàlla musal na maamam moom soxna Salimatu, maamam ju góor ji jur ndeyam ak maamam ju jigéen. Waaw, moo wax ne Yàlla musal na leen ci ñu bokk ci ñiy gunge ñay dem sawara bu ëllëgee. Waaw, te lépp nag ñi ngi ko amee rek ci barke soxna Salimatu moomu. Fii sëriñ bi ma sëriñ si la da ciy wax ci mbir moo xam ne nii dafa amoon ci njaarim, maanaam riñaan gu sëriñ bi riñaanoon ci ni ko mën a waxee, maanaam ak yéegal daal ko Yàlla yéegale woon mu dem ca asamaan sa. Waaw, nga xam ne dem na ba jege asamaan lool, suñ boroom ba wax loo xam ne deesu ko tudd fii ci àddina, waaye moom da ciy sant Yàlla rek. Waaw, moo tax mu wax ne moom sëriñ si la loolu mbir la moo xam ne ni daal du mbirum baatin, maanaam yéeg googu sëriñ bi yéegoon mbir la mun a fàng moo xam ne daal dafa amoon ci njaareem, nga xam ne moom da ko fekke woon. Waaw, daa fekke woon ba ko sëriñ bi nettali, moo tax mu di ko wax. Mu wax ne ki nga xam ne mooy noddukat bi daan noddu ca jàkka ja, dafa am bis mu noddu, maanaam mu noddal gee. Ba mu noddee gee, sëriñ bi yeex a ñëw. Nee na ñoom ñu toog ci jàkka ci di ko xaar comme niñ baaxoo di ko def rek, ndax boobu yëguñu woon loolu yi nga xam ne sëriñ bi ma nga ca, maanaam riñaan googu sëriñ bi nekkoon, yéegal googu suñ borom doon yéegale, yëguñu woon loolu ñoom. Ba tax na ñu toog di ko xaar rek comme niñ baaxoo di ko def. Nee na ba ñu toogee diir bu yàgg nag, moom mi doon noddu, nee na mu daal di noddaat noddu ñaareel, mu noddalaat gee noddu ñaareel, toogaat ba yàgg mu noddulaat ko noddu ñetteel. Ba mu defee loolu lépp taxul ñu xam ci mbirum sëriñ bi dara. Waaw, sëriñ bi daal taxul ñu xam ci daal mbiram dara, xam ci lu mu nekk ak yu mel noonu. Nee na ñu woo ci fere yi ñoo xam ne baaxoo nañu di jàngal sëriñ bi ay xasaayit ci yenn waxtu yi nga xam ne sëriñ moo leen ko daan digal. Léeg-léegi sax bu amee ci ñi mu fonk da leen di woo, bu ko defee ñu bokk toog ñuy déglu njàng mi, sëriñ bi leen bégal. Waaw, di ci bég ba noppi di leen bégal. Nee na bañ leen wooyee bañ dugg ci jàkka ji, ñoom ñoo ñu daan jàng, sëñ Masamba digal leen ñu jàng, ñu daal di tàmbali di jàng. Ba ñu jàngee ci taarix sëñ Masamba, ba ñu jàngee, waaw ba ñu tàmbalee njàng ma ba àggal la nga xamee ne ni daanañ ko jàng ci kanamu sëñ bi, bu sëñ bi masaa toog lañ baaxaw di jàngale sëñ ñu jàng ko. Ba ñu ko jàngee ba àggal, am nag lenn ci nit ñi ñu ñëwoon julli si tàmbali nag di delluwaat seen kër, ndax jaaxle nañu te it xam na xëy na xam na guddi gi xat na. Waaw, ñu dem dem ba lu néew nag des ci jàkka ji. Nee na moom sëñ Sylla nag mi ngi sant Yàlla ndax bokkoon na ca ñu néew ñooñu nga xam ne desoon nañ ci jàkka ji. Nee na bi ñu demee nag ba guddi gi sori lool, sëriñ bi jékki-jékki rek daal di agsi nag, daal di wax bismillah. Ba mu ne bismillah dugg ci jàkka ji, ñu daal di liqaam, sëñ bi daal di jiite. Bañ jullee ba noppi mu daal di digle ne na ñëpp toog, nañu xaar, nee na ñu daal di xaar kemtulaayu ni mu baaxoo di def rek, li mu baaxoo di ko def ci ay sabbal mu def ko, li mu baaxoo di ko def ci ak sant tahmid alhamdulilah mu def ko, li mu baaxoo di kabbar subhanallah alhamdulilah wallahu akbar. Waaw, wirdu yi mu baaxoo di def daal ba mu ko defee ba àggal nag la daal di ubbi buntu bi nag.
Daal di laaj ne nañ ko indil bant boo xam ne daal du nekk bant bu dijj. Waaw, nga xam ne ci basang yi ñu doon lal ci biir jàkka ji ci lañ génne bant boo xam ne daal dijjiwul. Waaw, ñu indil ko ko. Bañ ko indee, sëriñ bi wax ne li waral yeex a julli si gi mbir la. Daa di wax ne ba ma jullee timis ba noppi dañ ma digal ne ma demal ci bërëb sàngam ci kër gi. Waaw, demal ci bërëb sàngam ci kër gi. Nee na ba ma àggee ci bërëb boobu ñu digal ma ne ma toogal. Waaw, maa na nga toog ca lal ba ne foofa ca bërëb ba, wala ca romb jaan nga ne foofa ca bërëb ba. Nee na ba ma toogee rek mel ne dañoo yoor ak buum koo xamee ne nii daal soo koy xool dafa mel ne bant bii. Fekk bant boobu mu laajoon te jox ko, mu ne leen buum gi ñu yoor dafa mel ne bant bii la leen koy wan. Nee na ba ñu yooree buum googee ñu digal ma ne ma na nga téye ci buum gi. Nee na ma daal di def lañ ma digal. Ba ma téye ci buum gi nag, nee na as ndiir ndi su gàtt ñu ne ma fi mu ne nii de léegi daal yaa ngi ci bërëb boo xamee ne nii diggante bërëb bi ak diggante yaa ngi ci bërëb boo xamee ne diggante mag asamaan mi ngi toll ci 20 xasab. Waaw, 20 xasab. Nee na sëriñ bi daal di wax ne nag ca bërëb boobee nag laa jóge ñëw fii. Waaw, ca bërëb boobee nga xam ne digganteem ak asamaan ci 20 xasab lay toll. Ne mu ne leen ca bërëb boobee nag laa jóge ñëw fii ci jàkka ji. Nee bi sëriñ bi waxee loolu nag am kenn ci ñi nga xamee ne ay xejj lañu, ñu koy wax sëriñ Cheikh Xari Ñang, ne ko waaw Mbàkke, man de maa ngi doon xaw a yëglu sax ci bunt bi. Waaw, ñëw naa sax ci bunt bi di yëglu ngir bëggoon a xam xootoll la foo nekk. Waaw, nee sëriñ bi ne ko waaw moom de bu fekkoon ne yaa ngi ma doon sàkku, yaa ngi ma doon seet ci àddina, kon doo ma gis. Waaw, boo ma doon wër ci àddina du tax nga gis ma. Fekk moom dana ko maa ngi la doon seet sax Mbàkke ci biir kër gi di xool ci bunt yi nag di yëglu ba xam ndax danaa la mën a gis. Moo sëriñ bi ne ko boo ma doon xool ci àddina ca booba jamono doo ma gis. Nee na am koo xam ne ni ci naar yi la woon tudd Abo Madiyan. Fekk moom fekk na jotaay bi waxtaan wi. Mu daal di wax sëriñ bi ne ko loolu nga doon wax wax ko ci arab. Sëriñ bi daat koy nettaliwaat. Waaw, comme ni mu ko bëggee rek moom naar bi, sëriñ bi daat koy waxal loolu ci arab. Fekk bi mu koy leeral ci wolof la ko doon wax ak ñoom, waaye bi naar bi waxee sëriñ bi ne ko daa bëgg mu waxal ko ci arab, sëriñ bi daat koy waxaat ko ci arab. Moom Abu Madiyana moomu di naar boobu daal di wax sëriñ bi ne ko waaw, dem gi nga dem ci asamaan moom ci ruux la, ci ruux nga demee wala ci yaram? Sëriñ bi ne ko ci ruux laa demee ak ci yaram, comme ni ngeen ma gisee nii rek. Waaw, ni ngeen ma gisee nii rek noonu lañ ma yéegale. Waaw, loolu wax na ko. Kon xam naa ñu yemale waxtaan wi foofu ba beneen jamono incha allah. Yàlla nu Yàlla defal ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu bi jaahi cheikhina alxadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.